Yi bëggee Galaye Talibé Bamba. Tey nag ñoo ngi fii Colobane service des mines. Kuñ fi fekk di kenn ku ñu ràññee ci làmb, suñu papa Abdou Bakhoum. Buñ ko waxee xel day dem ci Pikine, waaye Galaye Talibé Bamba balaa muy sori dañ naan feccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya. Ku ci mel ni Poro Kebe, Alim Badara Kebe, doomi Grand Yoff bi desul gannaaw ci ñun. Président écurie Grand Yoff mbooloo moom lañ ko jox léegi ci njàmbaaram, ci ni muy doxee Grand Yoff. Waaye ñi nga xamante ne lu ma sol suba ak ngoon ñu ngi ciy jàpp, di waa Diouf et frère nekk ca Petersen ri Alkayda. Feccum liir daal bu neexee ñoo jàpp ca mbagg ya. Waaye du ma def lu dul bëggee képp kuy bëggee Galaye Talibé Bamba, di wax ni sàjj nañu ci doomi Falaye Baldé ji, ndax buñ nee Abdou Bakhoum ku ne wax Pikine, te boo nee Abdou Bakhoum ci Pikine noo def nga dugg kër Père Falaye Balde ndax Ama Baldé. Waaye nag dina am lu ñu ko laaj, mais Ama ñu gën a ñor seen combat bi ñu jublu ak Modou Lo, roi des arènes. Père Abdou, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf Talibé Bamba, waaye ñu Talibé Bamba lañu ndax Sëñ Tuubaa rek ñu ñor. Ñoo ngi sant bu baax di nuyu axlu Mbàkke yëpp, di nuyu axlu Faal, di nuyu kullu rijaalullaahi. Ñoo ngi nuyu képp koo xam ne que sukk ne aslamtu nafsi. Ñoo ngi ñaanal jullit yëpp sama borom defal ñu tawféex. Nuyu bi daal mooy sama borom mi nga xam ne mooy borom jaam yi, Yàlla nañu defal cat rek, ndax itam làmb ubbi na te làmb ay gàllankoor da cee yomb. Donc fi mu nekk nii, nii mu démarré daal, yal na Yàlla defal jàmm ak salaam ba ni ñu ko bëggee mu yeggee noonu daal, mu yeggee na noonu ci kàttanu Yàlla. Ndax jàpp naa ne xëy na ne ci tànk yi ma dégg nañu làmb du tëj ren. Comme bu tëj ren te gaa yaa ngi tëgg lundi ay wu jusqu'à mardi, lundi au ba vendredi, dimanche ba vendredi, samedi ba vendredi, yooyu jour yooyu nga xam ne ñu ngi ko jàpp mu ay date yoo xam ne yu kele la. Promoteur yi ko tëgg, sa borom may leen ñoom itam kattan, may leen am ak tal ak wér ba ñu yegg mën ko yeggalee. Mbër yi itam ñu ci jot avance, sa borom may leen wér ak jàmm ak salaam ba képp koo xam ne ki jot nga avance rek, Yàlla may la sa combat mën a mat nga bëre ko ci jàmm, la ci sa wërsëg nga yóbbu ko. Ñun ñëpp jàmm am lépp, kenn bañ a gaañu, kenn bañ a am gàllankoor, ñi bëree di daanante, kii daan daan, kii daanu daanu. Ñoo la ñaan suñu borom.
Naaw ndam li Sénégal rek lay des, waaye dañuy ñëw per ci li nga xamante ne ni kenn du ne Abdou Bakhoum te waxoo Kër Fallaye, kenn du ne Abdou Bakhoum te waxoo Pikine. Modou Lo Ama Baldé, coow li bari lool, donte sax mën nañ ne yenn làmb yi bari combat boobu est-ce que nëbbu leen, parce que lu ñëpp soxla la. Mais toujours Ama benn wax lay wax ni ma sama roi des arènes leeree, su ma ko sama àjjana leeree woon ma faatu. Est-ce que mbër war naa naagu ba toll foofu?
Non, c'est-à-dire loo gis rek day tolluwaay la. Moom dafa toll ci affronter ak ay moromam, affronter ak ay magam, affronter ak ay magam. Donc ci bi ñu loolu muy def noonu, ngëm-ngëm dafa am, parce que li ngeen gëm mu ngeen yéen a ngi jóge fii tey fu sori. Yaa may dégg, même bu ngeen am moyen ñëw yéeg ci kaw tali bi, yéen a ngi def seen i moyen wër ma ba fekk ma fii nga xam ne fi laay yëngoo. Donc loolu ay moyen la. Xëy na pour ngeen jóg def loolu, il faut ngeen am volonté. Volonté boobu am ak moyen yi nga xam ne xëy na am na ko ci làmb yi nga xam ne moom la am yëpp, gëm boppam, di entraîner, di xale nag, di xale bu ndaw. Jàpp na ne ci kàttanu Yàlla bëri na ak ay moromam, bëri ak ay magam, bëri xëy na ñoo xam ne sax xëy na moo leen mag, mais gisaguma koo xam ne kii daal moo ko mag, moom mu am bale mu mag ko bëre ak moom. Ñi ko mag daal lay bëreel ak ay moromam. Donc ñi nga xam ne loolu lay dunde nag moom ci kàttanu Yàlla, loolu moom ngëm-ngëmam lu wóor péng la. Ni mu ñun mi ñu koy gëmit daf ñu ko gën a gëm rek, waaye ñun am nañu ngëm-ngëm ci kàttanu Yàlla. Buñ ci Yàlla yóbboog jàmm, incha Allah, ñoo ngi ñaan bu ñu fa Yàlla yóbboog jàmm, Yàlla ànd ak ñun mu am ndam lu yaatu lu yaatu, ndam lu neex lu yomb, kenn bañ a gaañ, ñëpp am jàmm ci kàttanu Yàlla. Yàlla may ko ndam yu yaatu, mu bëre ki nga xam ne ki muy adversaire am, daan ko jël bu rëy muy Doudou Lo. Loolu la ñuy ñaan.
Waaw, maanaam boo gisee ma njëkkee foofu mooy tey combat bi dafa mel ni waa Pikine dañoo gën a yenu coow li ka waa Parcelle, parce que Ama da koy wax depuis Mbour ba ko Baye Mandione Fall di jàppale ba tey, foo ko fekk dem na ba naan Modou Lo sax bu ñu demee ba nekk ay mag bokk yoonu juma dinaa nangu beekeem su ko yoree ñu bëre. Tey fugu boobu Ama chaque jour bi mu déparé ci làmbam ba tey day wax Parcelle Modou Lo, loolu ci lan ngeen ko teg?
Non, combat bu waroon a am bu yàgg la. Sama juumul bi muy bëree ak Baye Pël sur boobu Modou Lo moo indi woon Baye Pël, mu daan ko à manière bi mu ko daanee. Xëñ na jàpp naa ne Modou Lo même bu fekkoon ne am na soog bu mu war a bëree ak moom foofa ci jamono booba mënoon naa laaj, mais gis na ne xëñ na boobu Modou Lo moo ko jiitu ci làmb, jiitu na ko ci làmb ba nga xam ne xalaat nañu, waaye fekk nañu bëre ñoom ñaar mbapat. Parce que même boo ma la jiitoo ci arène itam ñu bëre mbapat, dañoo samay ay classe ay ma nattangoo lañu, da ngeen a war a mën a bërewaat ci lu mel ni làmb. Su la làmb da boole rek dañ leen war a bëree. Combat yi fi jaar bari na, muy daan fii c'est di daan fii.
Muy combat yoo xam ne tey jii mën naa ne ci làmb li am làmb nga xam ne tey jii grand combat ñi fiy bëre grand combat, amul benn mbër actuel mu ko tegale six combats successifs yu daan ku dul Ama Baldé. Amul benn mbër bu tegale six combats actuel ku koy daan, ku daan nga daan kii, daan kii, daan kii, daan kii ba mu mën six combats, kenn amu ko. Ama moo fi daan un, deux, trois, quatre, cinq ba six combats yoo xam ne.
Mais tamit père, Modou Lo bu ñu xoolee premier combat am ba 15e lay door a ñàkk, loolu it mësul am ci làmb.
Waaw, non, xam nga làmb ak dayoom la, comme gis-gis la. Xam nga jamono bi ñu Modou Lo doon bëreel ci jamono boobu gaaw la déclenché ci ay magam. Ama bi mu bëree Youssou Ndiaye rek da cee teg kati kati nekkoon ci ay tournois yu fort. Mu jóge fa dem ci Bébé Saloum, nga xam ne Bébé Saloum, xam nga gis nga ni mu mel. Merci beaucoup. Troisième combat Bébé Saloum la bëreel. Boobaa ak léegi nag ay mag lay bëreel, ay grand combat, parce que su ma jumul ñaari combat la bëre yoo xam ne ba ko ñetteel mu grand grand combat, parce que combat spécial la bëre ak Bébé Saloum.
Waaw, mais gars yi nee nañu foofu dañoo jàpp ni Kër Fallaye moo fa nekkoon ku war a sauver Kër Fallaye, ñu ne kon nañ ko escalier, gars yi jox ko ascenseur.
Non, du escalier, dafa fekk mu def.
Ba ascenseur la gars yi.
Waaw, dafa def mu def escalier ba am mbooloo. Mbooloo mi mu indi ci arène bi nii da ko topp mbapat ba fii. Daa ànd ak moom mbapat ba indi ko arène. Kon dafa am lu mu def ci mbapat pour ñëw prouver. Bi mu ñëwee itam toogu dafa liggéey pour jot ay magam ci làmb, waaw.
Wax nga benn baat bu am solo sànq, Modou Lo ak Ama bëri nañu mbapat, te mbapat kenn du boole ñaar ñu tolloowul wala ñu maase. Kon bu ñu nee Modou moom ak Ama, est-ce que buñ ñu xoolee ci mbapat mag na ko?
Waaw, non, xam nga bokkuñu yax, yax yi bokkuñu na. En fait ni ma la ko mën a waxee, mu ngi mel, waaye merci beaucoup, mu ngi mel ni rek bi Bombardier di bëri rek ñoom Mor Nguer ay bëri nañu, mais xam nañ ne Mor Nguer moo mënoon a jur Bombardier. Ah, ñoom Alioune Seye bi ñu bëri rek ñoom Tyson, noonu la demee làmb dabaat.
Mbaba.
Ay Cheikh Mbaba la, dañ lay dab rek ci yoon wi. Mën nga ko mag nag, mais da lay dab, ndax Cheikh Mbaba dem na bëri rek Baboy, bëri ba nemti yàlla sa si Baboy, bëre dem ba bëri Balla Gaye numéro 1. Yooyu da ngay gis ne combat la yoo xam ne bu ñu dabantee allah ku la ñu kii, mais magante gi mënul ñàkk, parce que dañ man nii maa la mag, mais ni ma la magee am nga ko ñàkkul koo mag fii ci mbooloo mi fii. Noonu rek la làmb dem, mais dabante la.
Mais tey lamb Ama Baldé Modou Lo ni si coow li wundee depuis ca départ ba, man ba tey du ma bàyyi mbuur, mais est-ce que tey ñu ngi ciy xaar xadaru Ama? Te bu fekkee am na Pikine, man dama naan Ama am na avantage su 100% biir Pikine.
Non, mbapat arène dañoo bokk ndey rek, mais bokkuñu bàyyi. Voilà, di nga daan nit ki mbapat sax nga ñëw arène mu la mën a rey rey la.
Moo tax Lassana Cissé ñu ne daan na leen ci lamb waaye amul sensu arène ñu ko.
Donc loolu bokk na ci li nga xam ne dañ ko fa di doxee. Ñun nag duñu xañ na sax à 100% di topp mbapat à 100%, parce que ñun dañuy calculer rek ne boo doxee mbapat tout ba am yenn clé yi rek, ndax am na ci comme ku mel ni Moustapha Guèye, mbër la woon boo xam ne bii clé yi bari wu doon noonu à 100% sax, waaye ñaari clé yu mokk rek mën nga ci toj arène, mën nga ci toj arène. Donc moom dana leen indi pied droit la leen tegal dox yow la latéral ngay këdd la nga defaru, boo jësee tànk mu daan la wala mu yoxoosu te bu la ci loolu xëy na pompe la touché la nga ñëw. Yooyu am na ci yoo xam ne yi léegi, mais nag boo amee ñaari clé ba ñetti clé ci làmb bëre dóor nga mokkal ko, kenn mënu la.
Ñetti kele boo ko amee mokkal.
Clé yu normal sax, waxuma la sax ñett, ñaari clé yu normal soo ko mokkalee am doole, am fit, ñeme li ngay def, gëm sa bopp, kenn du la man ci làmb. Te moom loolu yàlla dogal na ne kàttanu yàlla gis naa ne am na ay kele yoo xam ne ci yoon normalement ci mbapat la ko jàngee, te yaakaar naa ne buñ ca yeggee bu war ko tare bëreegul, bëreegul.
Mais ndax dina bëreeti?
Non, loolu werante am, bëreegul, dina bëree. Combat bi ñu jëm ni normalement ci yoon dañoo war a xeex ba ji jóg taxaw, dañoo war a xeex.
Est-ce que Ama dina fa xaar loolu?
Non, waxuñu loolu, dama déglu ma, dañuy war a xeex ñoom ba nit ñi di kontaan, ñu bëre ba nit ñi kontaan, Ama daan.
Père Abdou Bakhoum daal noonu la ko jàppee, jargandalu am ci biir jaw xattar bi mbot xeex combat bu metti, yow loolu nga ci bëgg. Ñu bëre Ama daal.
Waaw, ci lu wér te wóor. Non, waaw, parce que dañuy ñaan sunu borom tabaraka taala ci bés bay sunu borom ànd ak ñun rek.
Waaw, ku ne am na ci droit.
Waaw, loolu daal ci la ñu nekk, ci la ñuy liggéey, te itam muy moom ak mu mën a Modou Lo nag day grand champion boo xam ne bi xëy na kuy bëreeg moom allah kulal nga xëy na nga am say supporters yu lay ñaax. Moom itam ni ñuy naaxee ci sunu adversaire noonu la ñu koy ñaaxee ci adversaire bi nga xam ne ba moo ñun ñuy bëreeg moom. Donc ñun ñoom ñaar ñaari xale rek, comme li nga wax léegi rek, moom victoire bu génn Sénégal, ñoom seen écurie boobu noonu suñu écurie bii la génnee.
Ñoo bokk benn garab gi ñu meññee gi leen meññ.
Lu wér laa lay wax, xam nga ko fa nekkoon. Birane Thiam moo fa nekkoon. Pape Bekaay. Talla Gaynde. Dolfu. Matrailleuse Zos Khadim Gadiaga, ñu daan dem ca Père Fallaye bu ngoonee ñu ñibbi jum ñoo meññi Rock Énergie.
Seen père la. Ñooñu ngi gis nañu man seen père la, maa leen njëkk a yóbbu làmb, di yóbbu sama oto leen yóbbu làmb, muy sos muy Moussa Dioum, maay taal sama oto di leen jël Parcelles Assainies di leen yóbbu làmb. Ba Boy moo jóge Pikine dëkk Parcelles Assainies, xale yi gis ko fa, gis ko, xeñtu ko, ñu jóge Parcelles Assainies di entraîner si, ñu jóge en Parcelles Assainies di bëre ji, di bëre ji ay mbappat, di bëre ji fu nekk, ñoom ñuy àndandoo guddeeg bëccëg.
Mais bi Modou Lo ñëwee Rock Énergie, Modou dafa indi leneen. Tey ku ne dëgg nañ ko, champion bu nekk bu jaaree kër Fallaye, waaye Modou Lo dafa yaro juddoo biir Parcelle, màggee fa, indi leen roi des arènes. Ama donte Père Fallaye, man dama naan këram, kër Père Fallaye, mbër ma fa nekkoon Yàlla daa dogal bëriwut, muy Paate moo fa dàq bëre man, parce que seetaan naa ko. Mais tey Modou Lo ni mu def ci làmb, amul papa yi mbër, amul maamu mbër, ñëw jox Parcelle roi des arènes, donte Ama doomu mbër la, est-ce que bataille psychologique bi mu war a jàppee ni doomu mbër la dina tax mu génn ci combat bi?
Waaw, xam nga mécanicien buy dawal oto, bu oto bi ratee wala mu cliquer, dana xam exactement oto bi lenn moo ne ci oto ba. Mais ki nga xam ne kii rek jàng dawal la, màgg dawal la, bu dawalee oto bu paanee mën na ko dawal ba mu kuulee, du xam fa mu nekk. Day fekk da ngay am tuuti xam-xam ca loola. Gis nga doomi mbër, ala kulli Yàlla dañ ne jàng lu bëri, ndax yàgg-yàgg des na la ñam. Soo bëree di nga nekk mbër, boo bëriwul di nga nekk mbër. Jigéen ña ca kër ga jàng bëriwuñu ci, mais am na ci ñoo xam ne ñi tey boo toogee ñoom ci doomi mbër, boo toogee ñoom ñu wax la loo xamuñ ci làmb. Kon du hasard rek ñu ne nangam ak nangam. Jàng nag, xam-xam dafa am solo, parce que kenn judduwaalewul président de la République. Ñi fi nekk président de la République juddu ñu xëy nekk président de la République, wala seen waajur nekk ay président de la République. Dañoo xaslu ba yegg si bi fii. Modou Lo dafa bokk ci ñi nga xam ne ñi dañoo jàng bëre, xam ko, dagg ko ba am lii mu am nii. Xëy na tollu ni mbëri à 100 %, parce que mel ni mu am Mohamed Ndao tey seen looloo ko dal. Bombardier mii kenn xamul dem mosu, ah man de dégguma bokk kuy nangam na kii. Ñi ma xam ci doomi mbër tey ku mel ni Mama Baldé, Tapha Tine, Balla Gaye, ñoom Sa Thiès, yaa ngi may dégg, ak ñoom Ndiaga Sarr numéro 2, doomi Mor Fadam Dia, ak ñu bëree bëri ñu ma xam ne ñi.
Kër Papa Kan amuñu ci sens.
Kër Papa Kan gis nga am na ñaar ñu doon dem di bëri ji, mais Yàlla dogal noonu la. Mbaye Guèye champion la woon boo xam ne gis nga ko ba léegi, ma léegi gisaguñu doomam boo xam.
Am na doom ju mat mbër waaye ma nga Europe di Malick Guèye. Papa Guèye fi nekkoon te mbërëntaan la woon.
Donc loolu ñuy ñaan suñu borom tabaaraka taala, ñi nga xam ne doomi mbër lañu di jàng bëre, seen i baay nekk fi, seen i mag ne fi, ñoom itam ñu xam rek ne seen i baay ak seen i mag ñoo fi nekk, nekkoon ak ñoom di bëree, di bëggal nit ñi, parce que bëree metti na, waaye yenn saa yi da ngay bëggal say amateur. Boo daanee say amateur dañuy kontaan, dañuy bég. Bu safaan ba ñëwee itam noonu ñuy mere, da ngay xam ne ñoom dañuy partagé wu yow ak li nga xam ne moom mooy naqar bi.
Mais père, da nga wax lu am solo ci doomi mbër. Papa Diop, Ndiaga Diop amul sens ci làmb. Ndeysaan te Boston père Mbiita Ndiaye amul doom ji bëre, macha Allah. Père Tubaabu Joor Naar Touré dafa commencé ba ñu miin ko mu dem. Mais Ama Baldé Modou Lo, wax nga ko sànq, nee nga xeex bi, mais est-ce que xeex bi ñenn ñi naan Ama combat bu xeex bi bari arrangé wu ko, ndax bu ñu xoolee contre Nees xeex ba daa diib mu ñàkk, contre Guy gi xeex ba daa diib mu ñàkk, est-ce que bu xeexee Modou Lo ci endurance bi ñuy wax ni Ama da koy ñàkk?
Làmb ji kan moo ci dàq dóor?
Tapha Tine.
Déedéet. Malick Niang.
Ci xale yi.
Sept kawo la def.
Waaw.
Moo leen man, kenn ñemewu ko.
Mais diirewul comme Nees ak Ama ak Nees ak Ama ak Guy gi.
Non, retard dama lay bu fekkee ne da ngay analyser rek, dama lay wax li nga xam ne lii ci mbër mi nga xam ne da ngay dóor, xam fi ngay dóor, placer coup, parce que di nga mën a dóor sax doo mën a placer coup. Boo mën a placer coup, benn coup rek doy na. Am na ci ku mel ni Papa Kane rahmatullahi lii dala daan dóor war la ginnaaw, dafa naan dafa la mën a doon dóor war la ginnaaw, mu wóor na mën a dootoo jógaat. Gris Bordeaux def na ko ki nga xam ne kii mooy Baye ba ñoon, da ko dóor woon ko ginnaaw, Baye mënul jóg, fatta daat suuf, xam na ne pare na ci, ndax coup bi mu ko dóor ci ko bi mu ko dóor normalement ci yoon mënatul jóg taxaw, parce que li nga xam ne neer yi war a taxaw lemu na. Il faut mu taraf, il faut mu bu jógee bu doxee rek da nga gis muy dox wet. Da ngay gis ne am na ci combat boo xam ne bii Eumeu Sène da ko fay bëree ak Gris Bordeaux, jël na coup bu mel noonu, gis nga fa mu doxe wet. Da ngay gis ne am na fi ku mel ni Elton contre Tapha Tine, gis nga ne mu demee dafa doxe wet. Am na coup yoo xam ne boo ko jëlee ci làmb day yàq sa làmb.
Boo gisee ma ne Tapha Tine moo dàq xeex ci génération bi, mooy moom rek moo fi taxaw ak Bombardier corps à corps, corps à corps bu normal. Mais Malick Niang it, comme ni nga ko waxee, ci génération am kenn dàq ko.
Modou Lo corps à corps naag Bombardier de.
Mais bu Tapha Tine ba benn du mel ni moom.
Waaw, mais d'accord, Tapha Tine daanul mul daanu Tapha Mor ba Bombardier de. Décision arbitre la ko daanee. Donc la Modou Lo doon def sax ci biir bëre, na ma Yàlla baal baatam, Tapha Tine defu kaar ba ci loola la. Tapha daa xeex ak moom rek, ndax Modou Lo doon na bëri sax ay flanc ba foofa la ñàkkee. Kon ci wàll wi nga xam ne moom la ñu gis ne xëy na ci wàllu dóor ak wàllu bëree, wala dóor ak wàllu bëree, am na ci lu nee naa la da ngay gis ku la man foofu ci mbapat, nga ñëw ci bëre dóor nga mën ko fop.
Wax naa la ko ci laasana.
Donc ci kon wàll bi nga xam ne bii moom la ñuy def, ñoom ñaar pour ñu dajee xeex bëre, normalement ci yow kenn ku ne da ngaa jekk ci mën a xeex ak sa morom. Merci beaucoup. Tey position yi ñuy taxawee, normalement ci yoon songo bu gaaw waru faa mën a am. Il faut ñu war nañu jeex làmb ji ba xam lan la, tàngal ko ba mu tàng. Jàpp naa ne Modou Lo bu ñëwee loolu lay indi, tey ragal naa ne Ama Baldé loolu lay indi.
Mais nee nañu Ama même bu la diiree ci xeex bu gaaw day ñëw sa kaw ala kulli haal. Te nee nañu Modou Lo du mbër mu ñuy taxañ taxañee wala boog taxañ taxañee Balla Gaye rek la jig ci làmb. Te mook Ama, wax nga ko léegi, dañoo xaw a tolloo taxawaay. Position yi ñuy taxawee daal, seen xeex war naa nekk njarneem, loolu nangul naa la ko.
Waaw, xam nga taxañ taxañee ci bëre du ñëw def la benn waaye songook yow mbër di nga ko song sax doo ko daan. Mais da nga song mbër yegg ko foo xam ne fii du defaru. Waaw, fekk na làmb ja jeex.
Donc koy faral di wax ne mbër warul xaar adversaire am indil ko li mu jëlee këram, moom na ko indil li mu xam balaa muy
C'est beaucoup. Donc boo leewaatoo, boo gisee leewaatoo, observation sa round observation am jàng mbër mi la, ndax mën ngeen a jàppante ci loxo sax ngeen xam ne kii il est force, am na force pour bëreeg moom day jafe. Mais nag mën ngeen a xeex ci biir xeex it nga xam ne kii songoog moom day jafe. Mën ngeen a songoon ci biir bëre, jàppante ci biir bëre, nga xam ne bi jële bi du gaaw a am. Mais léegi naxante rek a fay mën a am. Benn nga juumloo ko ba ma juum, ndax waa ji da ngay dégg na su ma daanoo damaa juum, nga dégg mbër mi ne dama koo nax daan. Kon ci wàll bi nga xam ne noonu la làmb moom moo am tuuti facette naxante. Facette naxante boobu nag, ku ci jiitu sa morom rek mën nga koo nax morom a daan ko. Donc ci biir bëre bi xeex bi mën naa am ki la, mais nag am na ku xeex yoo xam ne boo ko xeexee jël légager coup boo xam ne bii coup dégagement la boo xam ne bii say flanc dafa génn, yaa moyen sa bopp ah. Am déet?
Waaw, te ponkal coup bu mu perte ci làmb day perte poids.
Loolu mënul ren, mënul ñàkk. Loolu la, parce que itam yow miy xeex, man miy xeex, yow dama la war a xool. Boo defee erreur rek may supporté ko.
Mais père, mbër mu gën a tapet moo dàq dóor mu dal.
Muy kan?
Non, maanaam mbër mi gën a tapet.
Waaw.
Parce que bu lay dóor day xool, te boo ko dóoree du ko xaar.
Si day fekk mbër mu ragal ba pare di xool coup. Mais am na mbër yoo xam ne bu ñu ragalee boo ga xàcceeku dañuy gëm. Waaw, boo dégagé ku ñu gëm. Mbër mi gëm nag moom day tàll génn bien, day bien wala mu latéral wala mu arrière, ndax du fa xaar la ci des, ndax day ragal buñ la bàccee ku dóor la gauche gauche bu dal droite mën naa ñëw. Léegi su fekkee ne mënoo ko faa xaar, xamoon fi ngay dindee gauche, xamoo fi ngay prate droite, doo fa taxaw. Ñaar nag il faut nga xam ci boobu da ngay indi mën a dindi prate gauche, mën a faxas droite, waaw.
Dafa am ñetti songu yu am ci làmb, benn bi ci nekk am ku ci foore. Ñu ne Modou Lo attaquant la boo xam bu lay song fu mu jàpp day bëre, mais Ama Baldé ñu ne non.
Du song.
Xaaral, ah non, dina song parce que bi muy dóor les deux da ko dóor mu kaaw, muy ñëw di ko fayu. Mu wàcc.
Du song, kaw la.
Ah waaw, mais boobu dafa jël coup.
Non, xam nga song mooy nga ne xaas coup ma dindi ko, nga dagal sa droite ma jàpp la.
Waaw, loolu.
Nga ne xaas coup di ñëw ma tëru la, loolu mooy song.
Waaw, non, foofu laa jëm si. Xam nga Ama dañ ne day daw ci ruxu mbër, boo bañee mu riñaan la, daw wër la, sempi dóor, bu bañee mu kor la. Ndax loolu dana ko yomb ci combat boobu?
Du pressing loolu yooyu ci ay mbër rek la. Ci ay Am na mbër yoo xam ne da leen war a touché ba ñu taxaw mu jàppaleen.
mu nekk ak ni ngay lii.
Am na ci mbër yoo xam ne da leen war a dóor ñu daanoo. Am na ci mbër yoo xam ne normalement ci yoon da leen war a dóor ñu wàcc moom.
Ama Baldé.
Maa la wax lii.
Modou Lo da ciy bokk.
Ah non, yan ñoo ngi ñaan sunu borom mu bokk ci moom.
Ama dóor Modou Lo mu daanu, perab du loolu dana garaaw.
Kattanu Yàlla, ci kattanu Yàlla loolu am.
Mais ni waa Pikine fonkee lamb ji, bruit bi bari ci ñoom, est-ce que seen mbër mu ngi koy entraîné wala damay dégg ci kàddu yi waa Pikine dañoo mel ni ñoom Modou Lo da leen xaw a nax ci ibaadu bi ñu yaakaar ni moom la?
Iba non, ibaadu la ak du ibaadu, xam nga ñun jullit la, mën naa sol yére jullit, loolu lañu nañ bàyyi loolu. Moom jullit la, moom Duudu la tudd, sant loo, waaye nag jullit la. Waaw, kon wàll li nga xam ne bii moom lay def loolu, ñun dañ ko ci kii bu baax, parce que moo gën nga sol yoo xam ne yi dañ kenn du la foog ne jullit nga. Yére jullit moom jullit da ko war a sol. Waaye daal li may mën a jàpp mooy ci wàllu bëri bi, ci kàttanu Yàlla, ñun xeebuñu ko, Yéemuñu ko, amuñu dara loo xam ne lii danañu ko bàyyi ca jour ba bu ca bés baa. Te jàpp naa ne loot moom loolu lay def moom ci kàttanu Yàlla. Danañu du xeeb bëre bi, du ko yéem. Xeeb bu ñu yéemuñu, du ñu maye dara te loo ñu may ñu jël ko.
Xeebu leen, yéemu leen te du
dara te loo ñu may ñu jël ko.
Kon xalaat ngeen ci combat boobu mayante toll ci?
Ah waaye ci yoon de moom boo sañta bañ sañ a nangu.
Kon jàpp nga ne Ama mën na indil Modou Lo sañ-sañ boo xam ne sañ ta bañ sañ a nangu lay.
Non, loolu kay làmb jeex, loolu la war doon.
Kenn noonu la war a doxee.
Ñoom ñaar ñëpp loolu la war a indi ci làmb ji.
Mais non, mais combat bi ñëpp nee nañ Modou Lo moom moo dafa war a déglu parce que Ama moo soxla te yàgg na ko.
Muy déglu moom.
Mais nee nañu Ama moo ko toppoon depuis boobu ba léegi.
Dañoo fay ñu de, dañ koo fay fay ko, ñoom ñaar ñëpp dañ leen a fay.
Mais ki gën a bari wax ci combat bi dañ ne Ama la.
Question bari wax. Ama dafa bëgg a bëreeg moom, mu ne du ma bëreeg moom, sama carrière làmb Ama Baldé bokku ci. Dem ba jël avance am, kon am na lu mu yaakaar, ñoo xam nañu loolu. Koo xalaat ne doo bëreeg moom ci àdduna ba xëy suba teel nga jël avance am, am nga loo yaakaar.
Mais loolu est-ce que nekkuloon waxi mbër rek?
Non, waxi mbër non, loolu Modou du waxantu, Modou du waxantu, Modou Non, du waxantu, jàmbaar la.
Xam ngeen loolu ci moom. Mais lamb ji ndax xalaat ngeen mu xaj arène nationale ci Modou Lo Ama Baldé?
Ah, moom nee na mën naa bëree buntu kër Falaye Baldé.
Non, Ama moo doon wax ne buntu néegu Modou Lo.
Maa wax loolu, man maa ko ne nañ ko mën naa koo fekk seen kër gu xóot googee. Bëre fa ak moom.
Yëkkati na kër gi de.
Waaw, kon ba xam naa kon kaw am na benn kaw bu ne ci suuf, xëy na kër ga daa xóotal.
Père, ni ngay waxee dafa mel ni da ngay dugg kër Modou Lo, ku la bàyyi nga def ko.
Ñàkk nee naa leen maa leen yóbbu làmb, maa leen yóbbu làmb ñoom ñëpp. Muy dawal saret di ànd malit di ma fekk ci diin yi Cambérène yi fii, di ñu may ndox booy bu ñu yéegee mu may dugg ci kër yi, bu ñu maree naan mu dugg ci kër yi takk caq. Xam naa.
Kon kay kooku tarbiyu na làmb.
Non, xam naa ko, loolu ñu du lu ñu këlee. Man mi ngay waxal yow itam, ñoom waa parcelle ñi may seetaan dinañu xam ne man li may wax xam naa ko. Waaw, quand même.
Waaw, Modou Lo Ama Baldé, waaye Pikine dafa père mel na ni tey dëgg la, Ama Baldé Modou Lo bokk na ci li ñuy teel, mais Pikine dafa am bésu leeral laay wax. Lu tax ma ne bésu leeral mooy Eumeu Sène dafa daan Balla Gaye 2 ñaari yoon, daan Lac de Guiers benn yoon, mas nii ak moom ñu doon wax naan leer na ak leerul. Boy Niang ne woon teg na ci nu fonde Canada, confirmé ko nag ba mu des Lac de Guiers. Eumeu Sène abbaat ko cin ni teg ko. Pikine lan la ñuy xaar ci ñoom ci la kat? Dañuy naan loolu Lac de Guiers fonde gi wala bii paa fii la Eumeu Sène, fii la Pikine di bàyyee Géejawaay?
Non, xam nga làmb moom moo bindoo noonu rek, mais Pikine la fa nekk ci ay grand combat dafa bari. Benn bi ci combat bi nga xam ne mooy combat le 4 avril bi ba muy Eumeu Sène boobu, ba ci Boy Niang ba moom ñoom soq, ba ci général bu Malika nga xam ne sama mbër la. Yàlla dogal man maa manager am, di ko ñaanal Yàlla ci kàttanu Yàlla làmbam ji le 13 juin bi di ñëw ni Yàlla may ko ci ndam lu rëy rëy, sama borom may ko ndam lu neex a neex, ndax xale la boo xam ne bii di xam ne li muy def. Waaye muy Lac de Guiers muy Eumeu Sène du combat jànq, combat jànq amul foofu. Combat la boo xam ne dafay jaar jaaraat. Ni mu fi jaaree jaaraat, bu dellu si waatee ñoom ñaar ci ñoom, bu doon Eumeu Sène, jàpp naa ne Lac de Guiers du bëre bëriwaat.
Ndax la?
Waaw, parce que Lac de Guiers ñi bëgg combat am la bari, moom itam ñi bëgg combat am bari wuñu. Xam na sama benn xarit bu ne ndax ku ciy ñëw boo mënee xam boo amee hémorroïde boo bañ a ñëw ndax da nga toog ba.
Dégg naa loolu.
Waaw, donc loolu mooy toog leen xaar, maanaam ku mënta toog xaar lu yàgg doo fekkee chute ba. Làmb nag du noonu.
Mais père, doguma la, est-ce que ni làmb deewee nii nii ak Covid bi ni mu dalee tey, Lac de Guiers wax jooju war na ko di doxee, xaaral làmb ji yàgg, te ñoom ñaar bokk nañ ci ñu war a sauver làmb départ?
Non, Lac de Guiers bu yàggu rek lay bëri nii, mais bi ma ko seetaan contre Tapha Tine, da xeex Tapha Tine, Tapha Tine répondre bu fokk ko ba mbaar ko daan ko jël bu rëy.
Ak ba muy bëreeg nees.
Merci beaucoup. Combat boo xam ne bii de kile, mais dafa mel ni xanaa fit bi dafa dem, xaw ma seen c'est pas.
Nekkul daa jël poids, nangootul jël risque.
Non, mais man xaw ma lu ko dalan booy boobu, mais yoon mooy lamb moom boo koy def ci yoon, entraîner li nga war a entraîner, doo entraîner nag ñëw taxaw. Da ngay war a entraîner li ngay xeexee, war a entraîner boo jàppantee li nga war a def, buñ la jàppee loo war a def, boo jàqee loo war a def, boo sonnee loo war a def.
Mais nag ñi ko ngemb wala écrit bi mu ne, defe naa ay ndaanaan yàgg na ku mel ni suñu père Aline Sey, macha Allah, yàgg naa sigil waalo. Ku ci mel ni père Mouhamed Ali yàgg naa sigil waalo. Tey defe naa ni Lac de Guiers 1 mi mu tuddee boppam, kooku defe naa am na fi tàkkusaan bu ne. Mais kon tey lan moo tax nga ne toll na ci foo xam bu jàngee, bu jàppee dafa war a jàng ni muy def? Lac de Guiers est-ce que dépassé wul loolu?
Waaw, mais xam nga lu mën naa jàngaloon sax ñëw ba ci làmb ji bàyyi ko fi ne li wóor laay def, li gën a wóor, li ma gën a wóor, mais li ko gën a wóor arrangé wul waa làmb.
Waaw, lu am solo.
Waaw, taxaw rek di xaar pour nit ki ñëw Doo si nga remise ko wala ngeen jàppante mu def kele nga fàqat ko, parce que Boy Niang contre Boy Niang dem nañ ba ñu yuuxoo leen ci làmb ji. Boy Niang ci la profité sax ne naal bëgguma làmb ji nii ni bëgguma, parce que ba waa Pikine ñoo fees den làmb ji. Te waa Pikine bëggu doon Boy Niang, bëggu Boy Niang bëggu doon ñu waa ñu niil boo ñu koy def dara. Moo war mu indi bëri bu bëri boobu ba surux. Waaye bu Boy Niang defoon la mu def du am dara, dañu fay jóge waat ni zéro point la ñu fay jógee. Te bu boobaa kan lay bëreel ci àdduna? War naa gërëm Boy Niang de.
Mais Pikine la waat ba tey, est-ce que tey loolu amoon ci contre Boy Niang du ñu gunge si Eumeu Sène ba noyé public gu Lac de Guiers mu ñëw taxaw?
Non, Pikine moom allah kulli képp ku fay bëre la commencé soq moom ba ca keneen ba ca xaj gën a ndaw, képp kuy bëre waa Pikine dañ la indi la ci làmb ji, ànd ak yow en temps de entraînement, ànd ak yow ba regroupement, ànd ak yow ba sank la indi la ci làmb ji. La preuve mooy dañ doon def sax day jóge fii dem Demba Diop wala Amitié wala ñu dem Iba Mar Diop wala dem Assane Diouf, yooyu dañ ko daan def. Te dañ doon gis ne làmb Pikine yi lu ci ëpp ci banlieue bi lay jógee. Donc léegi ba làmb ñibbi si ne Pikine ci banlieue bi, léegi dañuy dox ndànk ñëw. Am na ci ñoo xam ne sax dañuy xali seen lëwal ngàbb ko def seen kasu AGT di naan di ñëw, balaa jeex ñu dugg ci làmb ji. Kon ci kàttanu Yàlla.
Tey defe naa ni Pikine am na charge ci làmb kon. Parce que buñ doon
ci xeeb doo ba ñëwee ci làmb ji, waa Pikine ne koy fees, xam nañ ko, duñu am place bu baax de. Xanaa ñuy yëg ca kaw du nekk ay picc, waaye ku ci dof dof lu boo ñëwee bala ngaa ñëw fekk gars yi occupé place yu baax yi.
Mais kon Pikine war nañoo am benn tur bu ñu leen daan bàkkee ci violence. Est-ce que tey ni làmb ñibbisee si ñoom war nañoo dalal xelu nit ñi ne ku ñëw tey Pikine ne la support ba doo am gàllankoor?
Ama Baldé dafa bëreek Malick Niang, daan Malick Niang, ñu rey suñu benn boy.
Waaw.
Yaa ngi fàttale ko birig lañ ko dóor, xanaa looloo gën a kii.
Ak bët nañ fi bëtu supporteru Ama.
Si kenn ñëwagu fi Pikine bëre si ñu rey la. Ñun bëre jóge nañu dak Pikine gi dem bëre ji Dakar, ñu rey suñuy nit. Kon kay ñoo ëpp violence. Football li muy def ab violence li muy stade Iba Mar Demba Diop. Bi muy daane ba léegi kenn mënu faa bëre ba kenn mënu faa football, kenn mënu faa def. Y a 15 personnes ou 8 personnes yu fa dee. Lan moo leen rey? Football. Ñun rey ñu kenn. Kon ci wàll wi nga xam ne bii xam nañu ko, dañuy bëgg ñoom ñu xam ne du violence du dara. Football ak politique beeg yu bare bari day am, mais buy am ba pare da ngay gis ne ñoom li ci ëpp day am ay moor mu doon moor. Gisaguñu fenn mbër mu jógal batikuwaat manifester am ci làmb ñu génni paaka wala ñu génni fetal rey nit. Manifester yi da ci am. Ci politique bii rek barki Dembo Ndiaye. Nañu bàyyi loolu, nañu bàyyi loolu te calculer ne làmb sport la. Pola moo xam ne bii xañ na ku daan rus, waaye nag sport de noble la, noblesse da ci am.
Waaw père, occasion bi dama koy ñaan ndax amaguma woon chance ku ma ko waxtaanal tuuti ci làmbu démb. Waaw père, am na loo xam ne dama koy ñaan tey, musuma am occasion wu daje ku mel ni yow wala mbokk ku ma njort ni lii su ma ko laajee dina ma si tontu. Mbër yi dañ daan lim ñu ne ku gënoon a neex bàkku, ku gënoon a jekk taxawaay, ku gënoon a rafet kanam, ku gënoon a maanaam buñ daan wax jigéen dañ naan wala ku gën a sarmante wala ku gën a jantal. Père Fallaye, ku ne xam na ni départ am Medina la, fa la yaay Ama jóge ànd ak moom ñibbi Pikine. Papa Kan Faas, Abdourahmane Ndiaye Falang fii bu ñu nee Pikine Ridis sànd course gi ko waral. Pikine ca gole ya ñoom Papa Diop Boston ñoo ko waral ndax ñu ngi dëkkoon place de l'Obélisque. Lambi démb ak tey ci mbër mu daan taxaw ñu xool jekkam, ñu njëkkee ci suñu père Fallaye ndax boo ko musaan a gis Papa Sow la xaw a sàcc ci bind. Tey noo ko mën a dundee ci biir tey père Fallaye Medina ba Pikine?
Waaw, xam nga ci ay Falang ba ci Pape Diop ñoom Falaye Balde. Falaye Balde la doon koo xam ne kii polyvalent la woon. Dafa jaar jóge Guinée Bissau, jaar ci fleuve bi, dugg Casamance, génn Casamance dugg Gambie, génn Gambie dugg ci frontière bi nga xam ne bi li la commencé Tamba ba ngay dugg si réew mi. Bi muy ñëw fii dem na ba nekk fi ki nga xam ne kii xañ na pour nga mën ko, mais dem na ba nekk fonction bokk fonction publique. Waaw, dem ba nekk ba koo xam ne kii day liggéey ci état bi di dawal AD SO. Ci jamono boobu SO moo am. Ca jamono boobu mu am ñaari kër Pikine, benn kër gi Pikine la nekk, benn bi Guédiawaye. Moom ñaari kër. Faalaay doy koo xam ne kii dafa li mu li maanaam li pépinière bi mu formé ba ñu nekk ay champion dañoo bari. Loolu jafe la, du ku jóg rek mën a formé mbër ba nekk mbër. Faalaay dafa bokkoon ci mbër yi nga xam ne da ngay formé ay mbër, jàngal la bëre ba nga mën bëre ba ub làmb. Yaa ngi wax fii ne am na lu mu la loo ma nettali ay gàllaaj yoo xam ne yii donc xol bi moo rafet.
Nañ ko denc.
Nañ ko denc boobu.
Mbaye Guèye la ko daan abal.
Waaw, merci beaucoup. Kon ci loolu nga xam ne lii moom la doon véhiculer, du ku jóg rek mën a def noonu.
Formule boobu la ku mel ni Eumeu Sène mi am. Eumeu Sène dafa mën a former mbër. Maa ngi lay wax lu rëy rëy loo xam ne xamuloo ko. C'est un grand métier bi nga xam ne bi mën na la former ba jàngale ba nga mën bëree, moom Eumeu Sène. Donc ci wàll woowu nga xam ne moom la Falaye doon dundee ba yegg si fii, ñoom Papa Diop mu yor, ñoom Papa Diop yor Mbaye Guèye, ñoom di leen jàngal bëre ba ñu xëy nekk ay champion. Da ngay gis ne sax Mbaye Guèye ak Pape Diop danañu ba bëre, mais li boole Mbaye Guèye ak Pape Diop, yaakaar naa ne su boo ko xamut, bu ma la ko waxee, boo demee ca magi Fass dinañ la ko nettali. Mbaye Guèye, Pape Diop, Pape Guèye, Mansour Diop moo leen boole.
Waaw, Papa Guèye lañ daan wax doj.
Dañoo bëre fii ci stade bi. Niil bërewaat jóge ci niil, ñu daje ca bënt ba, Mbaye Guèye daje ca ak Pape Diop ca digg géew ba, ñu xëxante fa, loola taxawal seen combat. Mais
Ci la faga un wax leen ni Papa Diop mii ak Mbaye Guèye làmb ju ñu xamante la, ndax yaroo nañu.
Looloo am. Kon ci wàll bi nga xam ne ñoom loolu lay dundee nekk. Papa Kane nag da doon mbër moo xam ne bii gauche la woon, boo xam ne bii da ngay gis ne sax droite ba gauche ba droite ba am dafa amoon ku ndax xam nga da doon liggéey fu mel ni Ecotaf. Yàlla dogal mu amoon benn accident boo xam ne bii xañ na am na ci yu bari sa loxo. Loolu ku mel ni waaw, non, da koy mën sax, mais day am fart parce que ku mel ni fëggale am na ko.
Waaw, fëgale bu Caaroy.
Bu leen ko tëggee ba mu ko tëggee, ku mel ni Birahim 2 dafa nelaw, dañ koo for. Ñooñu yooyu boo ko amee, la plupart koo dóor boo ko mën nga ko bañ a geesu. Papa Kane ci fas loolu toll woon.
Waaw, Papa Kane nee nañu bokkoon na ci mbër bu gënoon a jantal, macha Allah, yoroon teint noir, ndax bi Mbaye Guèye Papa Kane di ko laaj, Mbaye Guèye gëmuloon ni Papa Kane dina ko dóor mu daanu. Faga un moo bindoon lettre magam ja Dambay na ko Papa Kane dina dóor Mbaye Guèye mu daanu, ndax Mbaye Guèye da koo yeb, te boobu dafa jàpp ni ku mu yar la.
Waaw, booba xam nga mooy li ma lay natt, li ma la waxee rek, par nga lu bañ a luppeeku. Papa Kane dafa bokkoon ci nga xam ne duñ luppeeku. Buñ la nattee ko, bu ñëw naa la tardé sax, même manga de noonu la tolloo. Manga bu la nattoon droite, mu xam ne bu ko bagee mu rëcc la, da koy dencaat, wagantiwaat ndomba ga wala ne sama ndomba daa rëcc, waaye da loolu de day xool pour placer coup. Bu la ko tëggee bu am fu mu la dal, boo cinq mut bu la fekkee daan la jële bu ko neex, wala nga gëlëm ñëw mu jàpp la.
Dëgg la, ku ci mel ni Mor Nguer ca Kaolack daan na ko def.
Waa gis nga Mor Nguer da la daan tëgg ku dàqanteeg yow, nga daw seex si ko, mu xam ne da lay gis ci bi mu tardé la, nga daw dóor taan mu dóor la tànk.
Lan nga ñu mën a wax ci carrière Papa Youssou Diène?
Waaw, mais père, sam père xañ na parce que ñoom jamonoy Falaye Balde la doon bëreel, ay ñoom Bekkaay 3 ñu dem ci yar rahmatullahi alayhi, papa yi Omar Ndiaye ak Bas Ndiaye, ñoom ca Xurunar, ñoom ñooñu doon bëreel, mooy Bekkaay 3. Nga xam ne bés ka soo mu ngi woon foofu de woon Medina gi, nga xam ne moom itam pour nga mos ko booleeg falang rek beneen problème la woon, ndax da doon takk fas ga ca loxo ba mu fas bu rouge. Kooku bu commencé takk boo gënte ko, bu tàllale loxom, yaa ngi may dégg, bu at bi suuflee ñu danaa naan dem leen fori, da lay xool dóor la, du la geesu, nga nelaw mu bala fa. Loolu parce que son doon def. Nga gis ne Pikine la mujj a dëkk si, nga xam ne gaynde yëpp Pikine la ñuy dëkk ñoom. Kon ci wàll wi nga xam ne ñoom loolu laa gis ne am ko maam góor gi nekkoon koo xam ne kii moom itam da ngay attention ku formé maam góor gi, bindu maam góor gi lu jafe woon la nga gis ko ci mbër, parce que gisoon naa ko mbir mu xaw a niroog moom muy Mansour Diop, mais dafa jekkoon maam góor gi ci jamono boo xam ne bii ba pare mën a bëre, mën a xeex, ba pare ami bagage si boppam.
Mën a baaxu.
Non, moom dama ne la parce que bàkk itam dafa am ci ku mu ko du ko, dafa am ci ku mu ko dugg na ci ñoom falang da ko maanaam da ko dabu ba dàq ba jàpp ko, parce que nag xam nga mbër boo defee dara pour nga bàkku day yomb. Wute nag suñu kalaat gi nga xam ne suñu bëre ci mbapat la yem. Mënuñoo bàkku fenn. Waaw, man Maxime Bergane laa ma sa daan ci mbapat.
Père Max. Kon laale ngeen.
Waaw, daal rek biraan nga raar laala na mag ku ñuy wax Martin.
Waaw.
Mais mu daan ma mbapat, ma bëgg a xeex ak moom, mun ma du ma xeex ak yow.
Ndax xam nga ni Fass amoon na mbër bu ñu daan wax 10 heures ba amoon taxawaay.
Bëri na maag Sorsu Marcel man.
Mbay ku mën a bëre, tubaab bi sant Mbay.
Sorsu Marcel bëri nañ ñun ñaar. Mbapatu Birahim Ndiaye. Waaye xam nga li la commencé ci Pambay rek, maa ngi dajeeg moom démb CNG de lutte, man ak moom sama xarit la, muy taalibe Serigne Touba, taalibe Cheikh Ibra, sama xarit la lool moom. Ndeysaan ndeysaan, fu ñu gis rek dañuy waxtaan. Maa ngi koy tooñ naa ko sax, am naa mbër boo xam ne bii sax xam naa ne Serigne Ndiaye moom mu kii mu naa ma cay sama gars yi, ma ne ko ndeysaan. Waaye day ñoom ñooñu dañu am pépinière u làmb, surtout écurie yi nga xam ne yi écurie yu mel noonu. Dama lay jàpp ne damay wax toujours ne mbëru séeréer lu mu rëy rëy rëy, lu mu aay aay aay, ñetti écurie yi mën nañu koo daan. Ñu ne ma yenn ñetti écurie, ma ne leen écurie Fass, doomi Double Less, doomi Falaye Baldé.
Maa nangu loolu nga wax, li nga wax. Maa ko
Ay ñooñu mën nañ leen a daan. Kon ci wàll loolu ñooñu dañoo bokk ci làmb. Ku yóbbu di leen soirale ci làmb, ku ñu préparé indi la it, war ngaa xam ne am nga combat bu rëy.
Père Mbita Ndiaye matul woon mbër, waaye bu ko Fass Musaana dar bu ñëwee ëpp làmb.
Bul waaw, loolu dafa am Dafa am tuuti benn, maanaam benn, ni ma la ko mën a waxee, benn secret, comme ni ma la ko mën a waxee mu leer, benn secret boo xam ne bi mën nga ko duggee ci làmb, mais boo ko duggee ci làmb boo ko gaaw a fàtte. Parce que am na mbër yoo xam da nga leen di conseillé, ñëw ba ci làmb addu suufle seen fit dem, dootuñu mën a attan li ñu nga leen wax ñoom. Waaw, pression ba yéeg. Waaw, bu dañ lay woo sax wax yow nga ne ah, yow yaa koy delloo siwaat, yow koy delloo siwaat dox ak ndànk. Moom boo gisee ku mel ni kat yi mënoon a entraîné, loolu la demoon, day wax ak yow nga absenté, mu doxantoog yow. De passage maa ngi koy nuyu.
Amadou Kati Diop.
Diop ma de passage maa ngi koy nuyu, sama grand la.
Moo ngemboon Zallo bi muy daan Yaxya Diop, drapeau chef de l'État.
Moo yore daal te moo yore woon nooy tam Moustapha Guèye ba muy ub làmb mën ci làmb ji. Ba muy daan ñoom Mame Ndiambane, di daan ñoom Aliou Diouf ñaari yoon, ñaari jël yu gaaw ya moo ko yoroon. Kon xam naa ne moom itam vraiment maa ngi koy nuyu bu baax. Am na doomam buy bëre, gëj naa ko gis mu bëre, mbax ko mu préparé nag, jàppale ko mu bëre, xale bu baax, xale bu yaru. Waaye daal gis nañ ne pour nga jàngale mbër, jàngal ko mbër mu mokkal ko, wala nga ànd ak mbër, ànd ak moom ba mu dellu ci làmb, lu jafe la. Te ñooñu mënoon nañu ko. Ñooñu mënoon nañu ko. Donc booy ñëw ci làmb daal am facette yooyu indi, bu fekkee na nga ànd ak sa sago, warul teel a warul la rëcc. Waaw, parce que absent ci làmb moo baaxul ci làmb. Waaw, jël ku itam ci biir làmb daw, man loo nekk nekk jàmbaar, su ma ko gisee benn yoon, ñaari yoon ci làmb rek, day am tuuti lu ma weddi ci yow. Parce que mën nga jël benn yoon ku sax defaruwaat na, ah gars bi loolu moo tax mu dem ma lii ba at bi suuflee nga jàng sa adversaire, xam lan la ëllëg lii ñëw, lu tax fu mu jaar ba ñëw, nga mën ko nax sax fu mu dellu siwaat fa, nga nax ko ne ko li ma bëggoon nga dem moom nga defar, répété ko, te fekk na xalaat na ko ci biir xalaat ci biir bëre, waaye kaay ma wax la lan la, ndax ko ci loo xam ne mu xamu doon na loolu taxoon nga def loolu. Looloo tax.
Loolu ci benn mbër laa ko gis te xale yi defatuñ ko, Balla Gaye numéro 1.
Waaw, kooku no poète la kooku. Kooku maa ngi moom on a ensemble, dañoo yàgg maa ngi moom pendant des années. Donc moo muy koo xam ne kii bon ndaanaan la, maanaam maara la, leneen sëriñu dafa am sëriñu takk ñaan fas, mais dafa am sëriñu ngan xel. Nee na xel dafa sëriñ ki lay jàngal xel, ki dugal sa ubbi sa bopp pour nga am xel. Nee na kooku maara la, sëriñ la, te moom ñooñu ci la bokk moom.
Mais mbër mi nga xamante ne ni kenn daanu ko, mais amul sens wala doomam mi ku ci nekk champion jëloo ko ndax matul woon mbër ma amoon fit ba mën a bëre ba booy saw papa ñoom Papa Saw kenn musu koo daan. Tey ban xale nga mën a jàng ci bëre?
Waaw, xam nga làmb di nga bëre ba bay bëre, li ngay bëre grand combat bariwul, wala li ngay bëre petit combat yu metti yàggul. Mën nga am sens sax di bëre ay combat yoo xam ne yi day nekk combat yooyu ne dañ naan combat yu difficile lay doon, mais fekk day yóbbu ci yow. Parce que li tax mooy day fekk ngay contact ak ay mbër yoo xam ne ay champion lañu yu clé. Yow mën nga bañ a siiw, ñoom ñu suul la, mëdd la, waaye koy bëre jël boo indee li ngay def ak ñee rek lee du la jaaxal. Te Boy Sow foofu la toll woon, ndax Oussa doom la woon yoo xam ne ji moom itam xëy na tollu la, mais gis naa ci moom der goo xam ne gi vraiment gisuma ko ci Papa Sow.
Mu ñàkk moom.
Bu dee Yàlla dogal na, Yàlla xam na ko. Non, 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 moom jàmbaar la woon, man dam xam na ko ba pare amoon xarañ ci bëre. Ci côté boo bëre woon moo ba sama bëre ci wetam doo ko daan. Ba muy bëre ak Eumeu Sène, dama ko ne doo bëre ak moom ci wet gi, mu ne nooy bëre ak ma ne ko xeexal ak moom ba dugg boîte vocale. Da ngay xeex ak moom ba dugg boîte vocale bala nga koo daan. Mu naa ma ne ko noonu ngay def, mu xeex ak moom di xeex ak moom ba sa waay daw yor mu kale ko ca tànk, soq tànk ba mu kii mu defar mu lonk deuxième pied ñu ànd jóg. Te man loolu laa naxan, loolu laa bëre ak moom.
Loolu indi 2004 Gris Bordeaux Eumeu.
Dafa dëgër, boo jàppante ak moom wet lay bëre yow, bu ngeen jàppante moom bu indi la ci wetam, te bu la indi ci wetam pour nga tëj wet gi daan ko ci day jafe. Léegi nag il faut nga def loo tax mu jox la boppam, wala mu tax lu tax mu fixé nga bëgg nga def li nga bëgg. Moo waral seen combat ba metti, ndax dañ daan daje ay mbapat di bëre ay mbët yu metti, bëri mbap mbay sàmm. Xes pecc ñu merci beaucoup. Doon ay xale yoo xam ne ñoom dañoo daje ci mbapat, bëre ay yoon yoon, xeex ay yoon yoon ci mbapat. Moo tax ba ñuy daje arène laa ko ne làmb ak arène du benn, waaye lii mooy indi tey làmb ji. Li ngeen doon bëre yëpp am na, da ngay bëre wet muy bëre wet, da ngeen fa daan yàgg-yàgg moom.
Kon bi Eumeu Sène di bëreeg Mbaye Diouf yaa ko andi ñaar yëpp.
Ñaar yëpp maa ko indi.
Ni nga calculer combat mook Ousa laa xam ne bokk nga ci ñu ko.
Oui, combat bu njëkk ba dañoo ñëw, Yàlla dogal mu bëreeg Mbaye Diouf. Ba muy bëreeg Mbaye Diouf am yu bari yu xew.
La ko daloon ci Kayre ko dal, dafa xeeboon Mbaye.
Am yu bari xew ba muy bëreeg moom, taab gi mu indaale moom combat bu njëkk moom Mbaye Diouf, taab gi Eumeu Sène indaale toll na ne ñaari baaram yu ñu tàllal, dafa gudd ba pare tojut, dem bay ñor te ñorul. Mbaye Diouf téye ca ngemb la, tiire ko taf taab ga ca ngemb la ak téere ya. Eumeu Sène siggi roof loxoom ca ginnaaw déglu ko.
Mu sempi ko, sànni ko, Eumeu Sène def trois appuis, mu benn ko benn, mënu ko benn, mu bàyyi ko, na ko fa Yàlla bàyyi ko. Làmb ja jeex, coow am, waa Fass ne na dañuy bërewaat, ñii ne duñu bërewaat, dañuy bërewaat, ñii duñu bërewaat. Làmb ja toj, ci la ñu toje woon oto Mbaye Guèye ba. Gaston Mbengue mu tegoon làmb ja, drapeau ba Gaston Mbengue ne ba léegi drapeau baa nga fa. Waaw, mais ba ñuy dellu si waat, dañoo toog, ma ne ko li ma lay xamal mooy techniquement dafa am attaque boo xam ne bii équipe booy football ak moom nga man ko ëpp ko xam-xam, da nga koy attaqué. Gagné ko. Attaque bi ngay mën def, mu ne man ko pied droit lay teg, moom pied droit lay teg. Su ma juumu, pied droit lay teg, su ma juumul. Ma ne ko ci biir xeex bi nag, mun naa ma ne ko loxo ni loxoom bindoo du xeexkat. Yow yaa ëpp relance su xeex.
Waaw, dama koy wax, dama ne Sénégal nañu bàyyi xel ni Eumeu Sène dafa doon ndaama lu yëgul njool, ndax wetam daa gudd. Ay tànkam gàtt. Ñu bari teg ko ndaama te du ndaama.
Looloo waral xeex ba muy sax fekk na sa waay ba muy defarwaat ba mu ko ama mu Eumeu di daan, fekk dafa jël coup. Dafa jël coup, moo waral jël ba gaaw a yomb. Te fekk na boobu itam Eumeu Sène da ko dab ci doole nag. Bopp ko doole, ndax bi combat bu njëkk ba fekk na mu bëre woon ak benn mbër bu dëkkoon Pikine bu ñu xam nan ndaw, maa ngi fàtteeti. Gis nga da koo tant moom Mbaye Diouf, da koo tant ba taxaw dóor ci suuf. Maa ngi taxaw, Iba Mar Diop la woon. Da koo tant ba taxaw, xam nga dama fàtte turu booy ba, mais ndaw la santoon. Da koo tant ba taxaw dóor ci suuf. Muy koo xam ne kii Mbaye bëre bi moo gënoon a as sax bu zàlloo. Bëre bu leer la doon bëre moom Mbaye Diouf, parce que dama xawoon a jàpp tuuti jëmmi Tafa Gueye. Waaw, ci wet tuus ak yooyu ak ay bagages yi.
Fass musul am mbër mu mat mbër, mu ngi ko dalee am ci Gris Bordeaux laay faral di wax.
Merci beaucoup. Waaw, Gris ne itam ñaanal ko sa borom, moom itam am nag combat, moom itam na bëri da bàyyi ndaa war a bëri nag. Gris bëri nag yi itam, ah xam naa bàyyi ma ñoon dala daan tooñ naa la sa costume yi, sa costume yi kii, waaye looloo nga bëgg a niru dëgg de, demal nga bëri.
Mais père, dafa mel ni ñu cërle woon ci waxtu dab nañu. Waxtaan bi macha Allah am na solo trop, mais tey lan ngay dénk làmb ci violence ak non violence ak fair play ak respect? Donte boo waxee waa kër Modou Lo danañ la déglu, ndax am nga ci ñoom sañ-sañ, rawatina kër Fallaye bi nga xam ne da nga doon seen baay tey. Tey dama naan Père Abdou Bakhoum ci baayu làmb, lan ngay dénk xale yi ci làmb?
Waaw, xanaa rek di tàggu, may tàggoo mooy fii nga ma fekk nii, sama benn sœur Souna Diouf nekk fi ak Ndeye Diouf di rakkam ak ay frère am ñëpp, ñoom monsieur Diouf est là, ñoom Ndeye Ngone, ñoo xam ne ñii fii lañ nekk, ñoom itam vraiment di daan seen doole, di ñoo xam ne nit ñu baax lañu. La ca topp mooy làmb, violence su làmb, nañuy bàyyi mbër yi bëri rek ñu def seen violence, parce que xam nga violence mënta nga bañ a sol gant kii di dóorante, loolu violence la, mais violence la boo xam ne bii bu dagan la, bu ñu nangul la. Mais génn ci mbedd yi di yàq oto jàmbur, di dóore ak a saaga ak yore arme blanche di ko utiliser ci kaw nit ñi, vraiment ñoo ngi ñaan suñu Yàlla tabaraka wa taala, service d'ordre yi nga xam ne combat yi ñu jëm ni, service d'ordre bi bu fekkoon ne service d'ordre da ngay jël service d'ordre ba sans dossier, sans policier, war nga jëlaat yeneen 100 gendarme teg ci. Même ASP yi sax jël leen, ñu am na ci xale yoo xam ne xamuñu ASP, ñu leen di nax, ñu dàq gàttandoog ñu booy de dàqanteeg booy toujours. Bu ñu gisee homme de tenue yi ñu mën a moytu yu bare bare bare. Yéen ay doomi ndey ngeen, ay yéen a bokk lépp, muy Ama Baldé, muy Modou Lo, muy ku mu mën a doon di seetaan ci làmb ji day am sama yéenay mayante xaalis. Góorgóorlu leen, dara lu ñaaw. Waxtaan yi ñuy waxtaan yi itam du wax ju ñaaw, doo dégg mu ngi deba wax leen wax ju ñaaw wala dara, parce que ñun seen ñëpp seen père la, ñun seeni père la ñu, ñun dañ leen a jiitu ci làmb. Kon buñ leen jiitoo ci làmb nag, dindu ak yéen ba léegi, ànd yéen ci làmb yi ba léegi, jaaduwul ñuy wax, dañuy wax rek li nga xam ne lii mooy gën a neex a làmb ci amaana li ñuy wax sax da ngay dem ba ci biir làmb nga gis ko ca. Loolu waral nii xëy na ñii di déplacé wu taal seen essence ñëw di wër ñu ba gis ñu. Ak it loolu dafa baax ci promoteur bi, baax na ci mbër yi, baax na ci làmb ji. Donc muy ñaan suñu borom tabaraka wa taala ngeen góorgóorlu yéen ñëpp, xam ne xale yéen yéen a bokk ndey, yéen a bokk bàyyi, ngeen bàyyi xale yi nga xam ne ñi ñooy compétir. Lu ngeen leen mën a dimbalee nag ci seen wàllu xaalis, wala lu ngeen mën leen dimbale ci waru ñaan, parce que am na ñoo xam ne buy ñaanee mu nangu, ngeen dem ñaanu, ah suñu mbër nangam nangam, bu jot làmb jotee, bu ngeen mënta ànd ak mbër, dagg leen seen i billet, dem yëg ci kaw di supporter, bu làmb jeexee kenn ku nekk ñibbi. Loolu daal la ñuy ñaan, parce que it jaadul nag, wax dëgg Yàlla, làmb gën a civilisé ni ñu koy séentoo. Xañ na sax yu bare ngi doon am ndax amatut, ndax jaas yi da daan dugg ci làmb, kuur da daan dugg ci làmb, xepp daana dugg ci làmb. Man dugg naa ci làmb, bëre ji mbapat moo xam ne ay xepp bi làmb ji tojee xepp toj. Làmb nag da daan toj, da daan toj, da daan toj, di toj. Léegi laa mën naa ne làmb tojatut, ndax booy génn benn porte ngeen di génne, gendarme yaa ngi taxaw. Yaa ngi may dégg, bu ngeen am na ñoo xam ne sax dañuy départé sax tribune yi, ñii taxaw fee, ñii taxaw fee, boobu ngay déplacé ñu ne la doo jàll. Yooyu yëpp bu amee làmb am, parce que tey jii Ama Baldé mën naa daan Modou Lo, Modou Lo wëlbatikuwaat di bëre jiwaat di bërewaat ba daanaat daanaat ba yegg si waat ci Ama. Ki nga xam ne kii mooy Bombardier mi daan ñépp, daan Balla Gaye, daan Modou Lo, Eumeu Sène daan ko, Modou Lo ñëw daanaat Eumeu Sène. Noonu rek la làmb, kaasuk attaayal la, da ngay xer naan jox sa morom mu naan. Bu leen yaakaar ne mukk lii da ngeen ko yóbbaale ci fenn, du ngeen dem fenn. Ay roi yi yeeg yi yëpp du dara, ay pot rek la. Bu dee tey drapeau ay sagar dong la, ba fa nga koy weer doo bëgg a sangu ba nam laxasaaye ko wala nga laxasaaye ko jëm ca penc ma, fa nga koy bàyyi solo ba sekk bàyyi ko fa. Victoire yi moo gën a bare. Fexe leen ngeen góorlu góor seen i combat di neex ba boo bëree mbër mi tey, bu suba ñu ne combat bi war nañu tëggal revanche bi. Loolu neex ci làmb. Bëri nag léegi xamatuñu ko mën a bëre. Léegi da ngay ngant rek ponkol takk ay gàllaaj yoo xam ne yaa koy ñamal sa bopp. Yaa ngi may dégg, dëgg ay xaaw yoo xam ne butéel bu nga am, butéel bu bleu, butéel bu xonq, butéel bu jaune, butéel bu marron, butéel bu ñuul, nga yëngal yëpp teg, nga yaakaar ci ndaw lañ doon laal tocce mu kooko muusu lay at bi soufflé ngeen ne fa. Te bara ngaa bëre da nga war a nag réchauffé ba tàng, mais yow liw liw di bëre. Loolu vraiment en tant que koo xam ne kii connaisseur de tuuti ci loolu, man xaw na maa jaaxal. Su ma sañoon man muy sama mbër muy ku mu mën a doon, boo sag sogale gàllaaj bi pare, nañ leen bàyyi CNG bàyyi leen pendant 5 minutes ñu réchauffé, ñu réchauffé bu baax. Nga xam ne même boo réchauffé dañuy wax sa entraîneur ci il faut mu réchauffé bala ñu arbitre soufflé pendant 10 minutes wala 5 minutes, ñu réchauffé ba réchauffé, arbitre doog a soufflé.
Ndax lox boobu mën na indi cardiaque.
Quand même loolu tax, parce que bu ñu tàngee ba saf ci la combat bi gën a neex. Mais ñoom duñu dañuy bàyyi rek nii ne soufflé, yàkkamte soufflé rek, mais ni ku yàkkamte jóge ca stade ba. Noonu CNG itam nañu góorgóorlu, yàkkamte jóge ci stade ba, dañ leen di fay xaalis, mbër mi day fay xaalis, promoteur bi day fay xaalis. Yéen bu ngeen fa ñëwee superviseur rek ngeen di def normalement ci yoon. Bu leen yàkkamti, promoteur bi bu yàkkamti, ñaari mbër yi yàkkamtiwu. Am na yoo xam ne te am na yu bari yoo am na lam ci làmb, xëy na indiwaat nañu ko ci biir, ndax 5 litres yeeg 10 litres yi ñu doon indi nee nañu mën nañu ko indi fii. Waaye li wóor mooy ci kàttanu Yàlla bari na yoo xam ne yi mu làmb nga ciy sooxee. Il faut ñuy waxtaan ceeg ñi nga xam ne composant làmb yi la, ñu wax ak ñoom, surtout nag suñu stade bi nga xam ne bi mooy arène nationale, nga xam ne tey jii ay vestiaires yu bari war nañu fa mën a am. Waa CNG du lutte waruñu toog sax ci pelouse bi, ñoom dañoo war a am vestiaire boo xam ne même bu ñu ko mënta tabax foofu, ñu monté leen vestiaire boo xam ne bu làmb amee ñoom toog ci seen vestiaire, buy taw ñu mën a ay kayit lañu yor, dañuy bind kayit yi bañ a tooy. Yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam ne yi xëy na dama doon xaar sax réunion réflexion am ci lu mel ni au niveau de CC, ma jël parole wax loolu, waaye occasion la pour ma wax ko, xëy na dina jàll. Ñoo ngi ñaan suñu borom tabaraka taala Yàlla may leen jàmm, may ñu jàmm ñun tam di jaay Seex Wër combat yi ci kanam lépp mat, lépp yegg ci jàmm ak salaam, kenn bañ a gaañu, di jaay Seex Wër barke Seexul Xaddim.
Waaw, noonu lañ déggee suñu père Abdou Bakhoum. Waaye ñi ma ko fi laaj ñëpp, li ko dalee ci Abdourahmane Ndiaye Falang, Papa Diop, Mbaye Guèye, Papa Kane, Youssou Diène, maam góor gi, ñoo ñëpp maa ak seeni photo ba ci Falaye Balde. Moo tax ma laaj ko ko, te li tax moo ko xam naa ko, jóguma di ko wuti, sama kilifa ma ko jox muy lu wóor. Waaye nag noonu la ñuy waxee rek, comme ni mu ko waxee, arène nationale ñoo ko moom, non violence, donte làmb ak coow bokk ndey ak baay, waaye day silwise, ndax faga 1 daan na bàyyeekoo Fass jëm arène sénégalaise, ñëw indi bruit dugal xale Fass te du def violence.
Dëgg la.
Papa Diop Boston daan na jóge Pikine ànd ak xale Pikine ñëw def bruit dugal leen te du def violence. Loolu fii la am. Waaw, loolu am na fi.
Kooku nga xam ne équipe nationale def na fa lu ne. Def na fa lu ne moom. Parce que dem na ba président yi fi jaar yëpp kenn ku ne ci recevoir na xëy na.
Nañ seeti Papa Diop pour jóg ci moom. Message bi Père Abdou Bakhoum jàllale na ko te mel na ni Papa Diop a ko wax, kon nañ ko jàppee noonu. Waaye Pro Kébé Galaay Taalibe Ba moom mu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Moom lañ def président Grand Yoff mbooloo, waaye taxaw gi mu taxaw askanam a tax waa Grand Yoff tabb ko def ko ko. Yaa xam li nga bëgg. Waaye ñi nga xamante ni mooy Diouf et frère nekk ca Petersen, lu ma sol suba ba ngoon ñoom la, maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Maam Ali ci caméra bi, Galaay Taalibe Bamba ci waxukaay bi. Noonu la ñuy toppee rek di jukki lamb saamu fëgg jaay la, amul bu mag amul bu ndaw, ndax garab gu ne ci kaw lay fekkantee moom. Bul xeeb xob bu ndaw mbaa nga naw bu mag, ndax toujours mën nay dox. Mooy loolu. Ama Baldé Modou Lô la woon, cof nañ ci Eumeu Sène Lac de Guiers, nañ demaat ci yeneen champion ba beneen yoon. Wasalaam.